Colobane Sandaga, rue Zéro, rue Félix Faure, Victor Hugo, rue président de la République, palais de la République, résidence du président de la République nga mooy demeure historique dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Oui, sama dépale waxoon ak la mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AR Léopold Sédar Senghor Dia 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012. Mu ñu am fi ñëwaat fi ñu xaar ba am kii woote bëgg a jot président kooku kala roon fan lay woote. Salaamaaleykum.
Li moom président moo may fay parce que lii moom mënuma koo bàyyi noonu, day yomb sax.
Allo, allo, allo.
Su ma ko jotee dana ma fay. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, ma ne.
Waaw.
Waaw, ma ne yaa ngi ci palais, lu waral woote bi?
Lu nga ni lu waral woote?
Waaw, lu waral woote bi?
Président laa bëgg a waxal directement, man dama koo soxla directement.
Déet, nii nag dafa génn moom.
Ah.
Ma ne nii dafa génn, dafa génn.
Man kay xam naa ni daa woor, man it damaa woor.
Eh, waxuma la daa woor de, dama ne daa génn, daa génn.
Dafa.
Dafa génn, dafa génn, dafa génn.
Ah, dafa génn.
Waaw.
Waaw, président li mu def man waruma koo def.
Lan ci?
Waaw, maa ngi dem jënd sama ganaar gu baax, commandé ko.
Ah.
Ñu def ci moutarde, def ci ketchup, def ci pomme de terre, def ci salade, def ci soble, def ci poobar rek, yëpp ba lépp baax. Amul lu des lu dul 3 heures du matin jot, ma ni sama taximan bi woo ko ni ko demal jëli ko. Mu génn, essence amul ba ma karmat ba ginaar gi noonu laa ko araamale.
Ah, kon ñàkkum essence mi tax indi lu la ganaar gi.
Ah.
Xanaa daa paan, da koo jël ba pare paan ci yoon wi wala bi muy dem la paan?
Waaye xale bi jël ganaar gi dem di ko jëli ni essence ba ni fëng.
Ah, loolu de doy na waar kon de.
Ah, léegi nag président, gannaaw nag moom mooy président de tous les Sénégalais, sama xëdd boobu moo ma ko xëy. Léegi bu fekkee léegi moom ba ta fexe ba essence am kay, dama fay sama ganaar.
Ah, loolu de du neexal lijjanti.
Déet, loolu mën ta nekk de, ndax mënumaa jël ginaar Mënumaa jël ginaar def ci la ca war def, nu roof ko, def ci jinjeer, def ci poobar, rokkat ko rokkat ba ganaar ga ni muut, amul luy def lu dul taximan bi di ko jëli naan essence amul rek, damaa paan rek, damaa nangam.
Loolu de du neexal lijjanti ci bëccëgu koor gi nag.
Ma ne ko loolu kay dama président fay moo ma war a fay.
Ah, doy na waar. Léegi kay bàyyi man kay, président bu ñëwee dinaa ci wax ak moom, xool ba xam.
Nga ni?
Dama ne bu président ñëwee dinaa ko yeggee ba xam lan la lay wax.
Nga ne bu président ñëwee?
Dinaa ko wax.
Ah, dana ma fay de, ndax nag mënuma jënd ganaar gu toll noonu, nga xam ne ganaar gi bi ñu ko peesee rek mat na daanaka lu gàtt gàtt 5 kilo. Ma ni waa ji nañ ma ko defal ci mbuus, taximan ba nga koy jël si. Essence ni pëng amul ci réew mi, paan ba maa ngi nii xëdd ba damaa karmat. Waaw, léegi nag sama biir baa ngi nii, sama butit yaa ngi jàppante. Léegi loolu président teg ma ko, bëgg ma bàyyi ko noonu, dama ko bàyyi noonu de. Am tey kay moom dana dégg président ak Papa Lou. Loolu moom bañu ma ci dara moom.
Ah, doy na waar.
Dara laa ci bañu.
Doy na waar.
Waaw, bañu ma ci dara. Laa ilaaha illallaah, waaye kooku ganaar dama ko araamal.
Loolu de doy na waar. Léegi kay bàyyi man, bu président ñëwee dina ko dégg.
Nga ni?
Ma ne bu président ñëwee dina ko dégg.
Nga ne bu président ñëwee?
Dina ko dégg, dina ko dégg.
Non, man soxla mu invité ma ndogu de, na ma fay sama ginaar. Lan mooy bu président ñëwee dana la invité ndogu?
Dama ni
Man soxlawu ma ndogu.
Dama ni bu président ñëwee dina ko dégg laa wax.
Bu président ñëwee?
Dina ko dégg.
Waaw, dana waaw, na ko dégg de. Xoolal.
Waaw kay.
Li ma ci gën a nekk, taximaan yaa ngi taxaw gaare, amuñu essence. Kalandoo yi amuñu, kenn amul essence ci dëkk bi. Man loolu sax méttiwul, mais ganaar gi ma président xaj, ganaar koo xam ni.
Loolu dana jeex. Waaw, wuy ma léegi. Ma ne votre correspondant ne peut être joint pour le moment. Veuillez appeler ultérieurement, comme da ngay jooy.